Mu ngi fa woon. Wax na itam ba kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ci di ko teg ci Youssou Ndour bi nga xam ni peut-être moom laalewul ak télé bi, joxul kenn ordre, métti na ko ba mu génn ay rongoon di jooy. Naka nga gis démb réaction bi, cette émotion là bi amoon ci Bouba Ndour?
Loolu la waa ji doon wax si làmb ji, mu ne ko les larmes, les larmes, c'est l'émotion.
Larmes de Moustapha Nam.
Jooyu bu wéy matul sax 5 secondes.
Ah bon, mais jooy na de, jooy na ba génn rongoñ aussi.
Damay fàttali woyu Aliou Mender bi ba mu naan ko ni ngeen ma bëggee di jooy naan nu ko raw laa leen bëggee, ci ni mu koy wàccee ak ni mu koy yéegaatee. Jooyu ñu de.
Déet waay.
Ah.
Badara bu jooy, Bouba Ndour bu jooy ba génn rongoñ ndax wax ci magam joo xam ne neen daf ko rus, daf ko bëgg si attaque yi ñu koy attaque te moom yëgul tinul, te koo xam ni dem na ba créer 1000 emplois ci Sénégal mu Youssou Ndour. Des centaines de personnes di liggéey TFM.
Kéréel ma lool, 1000 lan?
1000 emplois.
D'accord.
Des centaines de personnes di liggéey te groupe Futurs Médias.
Waaw. Léegi
ak fi mu yóbbu Sénégal ci ay woyam au niveau international.
Waaw.
Moom li muy laaj, est-ce que Youssou Ndour mérite na li ñu koy saaga? Loolu moo ko naqari ba mu jooy.
Pare.
Allez-y Daouda.
Jërëjëf.
Jégal micro bi.
Youssou Ndour, lu mu créé 1000 emplois.
Oui.
Xam nga Ousmane lan lay créé? Sénégal gu baax abadan. Xam nga waykat ba dene la bii du yooyu. Waaye Ousmane du yooyu. Yow loo créé 1000 emplois.
Oui.
Xam nga kii lan lay créé? Nga moom sa abad, moom sa bopp abadan. Teg Ousmane, teg Youssou, y a pas photo. Kii emploi bi muy créé, xam nga pour lan la? 1000 emplois pour poosam. Kii xam na la def.
Ah mais Youssou Ndour itam mooy li mu créé aussi, Sénégal yaa ngi ci jariñu loolu aussi Daouda. Ah, Youssou Ndour mi ngi jariñ Sénégalais yow tamit.
Pare nga. 1000 emplois yi muy créé, xam nga pour lu tax mu koy créé?
Oui.
Poosu boppam. Xam nga Ousmane lu mu def? Daa xañ boppam ngir teraangay Sénégal. Mu mënoon koo am si ñu ne. Ñàkk liggéeyam ngir kan? Sénégal. Est-ce que Youssou ñàkk na liggéeyam ngir Sénégal? Déedéet. Nga nekk kujje, nga mën a am si xaalis lu toll lu bëgg ngir Sénégal, nga bàyyi sa njaboot, nga nangu ñu saaga la ngir Sénégal. Bàyyi leen di dëkkale Youssou Ndour ak Ousmane Sonko. Youssou Ndour lépp lu mu mës a def poosu boppam a tax. Ousmane lépp lu mu mës a def ngir réew mi wa tax. Bàyyi leen di ko dëkkale. Keeki intérêt yi boppam la, kii intérêt yi wu ñépp la.
Da nga jàpp ni bu ñu amoon 10 yu mel ni Youssou Ndour, kenn ku ne employé 1000 du baaxam.
Bu fi nekkoon ba tey.
Oui.
Ku fi yëngal dañuy rëq sa ndëgg. Benn waaye rek a taxoon ne leen kàcc ngeen, kàcc ngeen, kàcc ngeen. Réew mi kenn du ko yor ci ab dictature. Fii ku ne leen yéen a ko moom, nax ngeen seen bopp. Buñ fi bawoon bu nga ne buñ fi bàyyiwoon comme lan?
Buñ fi amoon ay 1000 Youssou Ndour, ay 10 Youssou Ndour yoo xam ne dañuy employé des jeunes.
Buñ fi amoon waaw Kay.
Di employé des jeunes, 1000 emplois ci ah loolu tamit baax na de.
Di nga ma tey di nga ma jox temps sax, xaw ma nan lay demee. Nga ne buñ fi bawoon ñaata Youssou Ndour?
10 Youssou Ndour yoo xam ni dañ employé 1000 Sénégalais.
Boo fi bàyyi woon 10 Youssou Ndour.
Oui.
Macky Sall mu ngi fi nekk ba tey. Noteel.
Oui.
Benn. Boo fi bàyyi woon 10 Youssou Ndour, jàppal ne impôt kenn du ko fi fay. Boo fi bàyyoon 10 Youssou Ndour, dinañ dem état garanti leen ñu war a fay, du ñu fay. Boo fi bàyyoon 10 Youssou Ndour, dinañ fi nekk askan wi soxla ñu xool seen intérêt bopp. Boo fi bàyyoon 10 Youssou Ndour ci réew mii, Macky Sall mu ngi fi nekk ba tey di buum di bummi. Am benn Ousmane. Wuyu ma. Am benn Ousmane.
Oui.
Moo gënal nga Sénégalais nga am 100 Youssou Ndour. Ousmane amul poos. Ousmane dafa xañ biiram. Ousmane dafa xañ njabootam ngir réew mi. Kee daa am ay poos. Kee dafa defar àddunam, defar àdduna yi waa këram.
Mais loolu dem politique may ko.
Waaw, da maa andil ñaar.
Allez-y.
Ma tegal la. Am benn Ousmane si réew mii ñu toll. Man moo ma gënal am 100 Youssou. Kii intérêt personnel moo ko yitteel, kii intérêt commun. Entre ki nga xam ne askan wi moo ko yitteel ak ki nga xam ne mbiru boppam ak mbiru njabootam, kan ngay tànn? Lii wa tax nag politiciens yëpp mere ko ba mu mere ko moom mii. Démarche wu Ousmane. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Lu ñëpp bokk ñëpp jot si. Xam nga lan moo amoon si ñoom? Li ñëpp bokk ñun rek jot si. Lii mooy problème mu Ousmane ak ñoom.
D'accord, mais émotion bi mu amoonee le fait que ñuy Youssou Ndour ñu koy taf, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, te xëy na moom comme ni mu ko leeralee duggul sax ci rédaction bu
Dominique, foo mënti ne ñëwal.
TFM bi.
Ay Dominique, ñëwal. Loolu du émotion. Ousmane gatsa gatsa bi mu doon wax Macky Sall, dafa tàmbale nag di gatsa gatsa wat képp ku koy saaga, képp ku koy wax wax yu ñaaw. Boo ma nekkalee ma nekkal la, boo ma nekkul jox ma respect nga def li yoon wax. Waaye boo ma bëggee saaga ma saaga la. Du ma nangu xañ sama bopp àdduna ngir téye ngir defar. Benn nit dong ñëw ne moo may xañ. Mu ne kooku magam la. Mu ne kooku dañ ko war a respecté. Kooku daa war a liggéeyal Sénégal. Mu ne magam mérité wul lan?
Li ñu koy def.
Lu ñu koy def. D'accord.
Dem na sax ba tudd koo xam ni bu Bouba Ndour bëggee nañu woo ko saaga ko ndey, am koo xam ni dafay jóg di woote pour ñu taal TFM.
Waaw. Mbaa xam nga ne histoire um Sénégal ci politique. Ngeen baal ma ci wax ji de, ñu baal ma ci wax ji. Ousmane am na doom rek lañ déggul. Sotti nañ cuuraay ne kër googu nee nañ ko kii baaxul. Wax nañ wax ju ne. Xam nga lu xew? Moo di Pastef dafa ñëw di politique politique gu rafet. Ñu ne Youssou saagawul. Ñu ne Youssou dañ koo jox cër. Mu ne Youssou deful dara. Waa léegi Youssou nangu na taal courant am. Youssou nangu na taal clim am. Youssou nangul na jël signalam. Youssou nangu naa fay wifi. Waaye Youssou nangu naa jël vendredi temps bu doy ak siis tegal ko benn nit dong ku tekkiwul dara, man ak moom a yem, mu toog di saaga koo xam ne moo libéré les Sénégalais.
Mais itam foofu nañu jàpp ni Daouda aussi ñu leeral nee na Youssou Ndour tegu ko fa, xamul Badara Gadiaga, xamante wuñu personnellement.
Waaw.
Ay.
Naar bu ndaw lu mu wax lu ne si bu mag bi la ko jëlee. Qui est le directeur des programmes?
Youssou Ndour, Bouba Ndour.
Moom mooy.
Oui.
Lan mooy directeur des programmes?
Lépp luy programme moom moo ko yor, lépp luy daw ci télé bi.
Lan mooy responsabilité am si télé bi?
Programme yëpp moom moo ko gérer, li génn Moom mooy validé.
Bouba Ndour. Diggante Badara ak Amadou Ba la fa xewoon. Dans les normes moom moo waroon njëkk a nekk responsable bi ne Badara, li fi xewoon daaw bëgguma mu xewaat fi, mais wuyu ma, Bouba Ndour moo ñëw di fàttali.
Day mais doon def.
Dans les normes, moom sax fañ ko teg mateew ko wala moo ko tey. Buuba jàppal ne loo jooy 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 atum 2020 ba 2024, papa, yaay, maam, doom, sëriñ, taalibe ki fare si diaspora bi, ñëpp jooy nañ ndax Ousmane. Mbaa xam nga leen nag. Guddi gi Badara di yëkkati ay kàddu di ko teg si Ousmane. Am na ay mag yu jooy de, am na ay kilifa yu jooy. Am na kilifa yoo xam ne bi ñu xëyee ndékkuñu. Lu mu wax andil ma ko, mu ne kii dañ ko bëgg, andil ma Ousmane.
Moo indil la Bouba Ndour.
Ousmane, ah Ousmane, andil ma Ousmane Sonko. Dominique bu nekkee yaa ngi fi, Dominique naa la naa ko wutal lii de. Xam nga lu tax ma koy laajte kooku? Lu mu wax ne kii dañu koo bëgg. Kii mooy ki libéré Sénégal. Nañu respecté Chine. Kii di Mao Zedong. Réew mi abadan day man dañ ko war a respecté kii di Ousmane Sonko. Kii monument la ci réew mi. Kii dañ ko war a jàngal ndaw ñépp. Ci lan Xañ sa bopp ngir askan wi. Kii moo tax ñu xam nit gi nga nekk ci bërëb liggéey ba jóge fa te doo fa luubal alal. Kii moo tax képp ku jàng ji woon kunkaati man nga xam ne dëgg-dëgg am na. Moo di boo nekk ci ay tolof tolof nga bañ a ñaxtu. Kii lañu naroon tas fameem, mu góorgóorlu ba téye fameem. Kii la yaayam di dund, di dégg ñuy wax lu ñaaw yaayam, di dégg lu wax lu ñaaw waajuram bu góor bi génn àdduna, waaye taxul ne mu toog déggu ko. Kii nii lañ ne kaa ñu jox la koppar gu bari ngir nga war lay sénégalais, mu ne benn kàddu laa yor, du ma mës a war lay sénégalais. Kii bi réew mi ñu laajte kan moo fi ab gor, ndax ci réew mii bi sénégalais yépp toogee ñu ne bépp politicien moo yem, amuñu kàddu, Ousmane moo ñëw ne la am na kàddu. Macky Sall ne la dinaa la wan ne yow amoo kàddu. Mu may fàttali Seexul Xadim ba nga koy teg ci jamono goo xam ne dafay bañ a julli, pour mu bañ a julli nga sànni ko, mu ne la qu'importe foo ma mënti yóbbu, ma nekk sama diggante ak suñu borom, la ma war a def dinaa ko def. Moo tax bu ma gisee Ousmane Sonko, ma xool condition yi nga ko tëj, nga xool lépp li nga ko teg ngir mu bañ a nekk candidat, ngir mu renoncer.